Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Di ma defar te di ma far, te ku ma far mu di ko far, te lu ma far dal di ko far. Ki ma gisee la ma taxam, di ma taxaw ma taxaw, bu ma taxawul mu taxaw, teeweel ma xew luy mën a xew. Ki ma gisee la ma taam, ku jëm fi man di ma la jël, mu boole kook lu koy la jël, lu gën mu fab jox ma ma jël. Ki ma gisee la ma taxam, lu ma ragal mu ne ko cas, sànni ba dootuma ko gis, mbaa mu labal ko mu ni mes. Ki ma gisee la ma taam, bi tër ñi dun bi ba ma gis, na muy naxee te ku ko gis, jox ko gannaaw mel ni kurus. Ki ma gisee la ma taxam, wan na ma lool, wan na ma bés, na teel ma leen ci sama bis, misaal ma leen ba ma ni mbas. Ki ma gisee la matam, Sëñ Bamba rekk a mata xam, yaramu xol bi dafa fees, dinaa ba mel ni lu ñu.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.